Coalition Wallu Yewwi ñu ngi woon ci tournée bu mag ci Touba Fall ak mboolem village yi nekk ci biir. Daanaka bésub lëmb dugg nañu ci mboolem gox-goxaan, tëje ko nag benn meeting ci penc mi. Fii nag Mbaye Ndiaye mi jiite woon Gëm Sa Bopp ak ñi mu àndal ñëpp de jóg nañu ñëw ngir ànd ak ñoom ci liggéey bi. Li ko waral mooy ñoom lañu sentir, buñ sukkandikoo ci kàddoom.
Dañoo ñëw fii teew nag ngir li ñu tuddee coalition Wallu Yewwi Askan Wi. Man nag, très sincèrement, coalition Gëm Sa Bopp laa bokk bu président Bougane Gueye. Ci laa demee woon candidat ci mairie bi Touba Fall. Je suis un candidat malheureux, donte sama kilifa sax joxewut ndigal lu leer ne nañ dem jàppale ci coalition Yewwi Askan Wi. Man, en ce qui me concerne ak sama base, maa décidé volontairement dugg ci biir coalition Yewwi Askan Wi, Wallu Yewwi, pour plusieurs raisons. Bi ci gën a fës bi ma te ma koy jukki mooy lan? Mooy déjà man PDS laa bokkoon, muy Wallu Yewwi.
Doléance yi mu yëkkati nag bari na. Jàpp na ni gox bi def foolaal day metti. Touba Fall ni muy amee tur ñëpp xam ko, amul dara lu mu am si biir. Booy ñëw sax tali bi ngay jaar baaxul. Jàpp na nag loolee mënuñ dund ak moom di ànd ak nguur, moo tax ñu taamu la grande coalition Wallu Yewwi.
At ak ñaar bu ñu lay jàmbat jafe-jafe Touba Fall, saafara woo ko ba benn ngoon ci 2 waxtu nga bëgg a saafara jafe-jafe commune Touba Fall, loolu ay tappale ak ay naxaate. Ma yaakaar ne nag dañoo juddoo ci barab yii, yàgge fi, màgge fi, juddoo fi, màgge fi, am suñu ndey yu baax yii ak suñu mag yu baax yi ak suñu jaay yu baax yi, ñu ñuy nax pendant 12 at pour le compte de Macky Sall et son régime. Ñu màgg nag, jàng, xàmmee, xam fi ñuy teg suñu tànk, ñu ne nax yi jeex na. Te monsieur le maire, ma lay wax ne la fii Touba Fall, nous avons une liste de doléances boo xam ne bu ñu koy cité, li ci gën a tuuti ci lu fi nguur yi war a def, loolu amu fi.
Ba tey ci délégation bi fa teewaloon Wallu ak Yewwi, investi yu bari ñoo ngi si woon. Ñu wax seen kàddu di Mamor Sarr bu PDS ak Fatma Mbodj bu Pastef. Jàpp nañu ni nag loolee May Ndiaye wax la ñuy dëggal, ndaxte gox bi de lépp dafay naaxa saay.
Ay ICP, muy wàllum ndox, muy wàllum courant, jàpp naa ne loolu état bi da cee lajjite, war na cee def ay jéego, ndax xaalisu Sénégal bi mi muy pasar pasare bu ko defoon ci Touba Fall, jàpp naa ne wees nañ fii, romb nañ fii. Kon ñoo ngi leen di ñaan bu baax, bu leen juum, bu leen jaawale. Élection le 31 juillet, Wallu ak Yewwi dañuy dem ci bulletin Wallu.
Moo xam ci santé, moo xam ci njàng mi, moo xam ci domaine bu mën a doon, rawatina si jigéen ñii nga xamante ne ñu ci bari bëgg nañoo liggéey, waaye am na projet yoo xam ne jafe na leen, wala financement, wala ay formation, wala lenn loo xamante ne nii mën nañ cey jaar ba yor seen bopp, am seen indépendance bopp, jàppale seen bopp ak seeni borom kër. Loolu yëpp bàyyi nañ ko xel.
Nekkat nii doon koy wéyalee si mboolem commune rurale, laataa nag ñuy wéyal si biir Touba mi nu jàpp ni kat foofee am nañ fa dëgër waay bu mat sëkk seeni kaddu.